Seen télé Za TV Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di wax ni maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp koo xamante ni mus naa def émission wax si loo xamante ni naka sudul noonu la, maa ngi lay jéggalu, di masaw ñi nga xamante ni tey ñoo ñàkk seeni bébé fee si hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh. Mu doon tiis boo xamante ni tiis bu metti la, macha Allah, loolu métti na torop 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 torop. Tey nag ma dalalaat ki nga xamante ni mooy sëñ góor gi. Sëñ góor gi sa jarul may wax tur bi ndax ñëpp xam nañ ko, parce que si yu baax yi muy def, social bi muy def, di dimbali nit ñi, di leen faj te du leen laaj dërëm. Kon tey maa ngi dalalaat sëñ góor gi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi samin alim mina sarri seytaani rajim, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa habibana wa safiana wa mawlana Muhammad. La xawla wala quwata illa billahi aliyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokk internet yi ñuy suivre yëpp ci suñu seen bii di Za TV. Za TV nag moom da di sama télé, ndax ñi ko moom ñëpp sama njaboot lanu. Kon maa ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla fu ma toll ca kaw ca kanam. Di nuyu sama njaboot gi nga xam ne ñoom it ñu ngi Italie di ñu topp, di ñu suivre, ku ci mel ne Maxtaar Ngom. Suñu émission bi passé lañu def rek, moom it mu seetaan nu, ndeysaan, rafetlu ko, yëkkati xaalisam bu bari jox nu ni dafa bokk ci daara ji. Ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Sama njaboot gi nekk Italie, Espagne, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaara bu baax, di am contentement bu baax ci ñoom. Di nuyu kilifa diine yëpp nag, di ci jiital Sidi Aboubacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, ñu ngi koy ziyaara. Di nuyu sama wayjur Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Wade, di ko ndokkeel bu baax a baax a baax. Di nuyu Cheikh Bara Zawhari bu baax, di ko ndokkeel. Di nuyu waa Musdajar gi yëpp. Di nuyu nag sama waa cosaan di Paalu Pire, ndax bi passé sama benn mag bu nekk ca Italie nee na ma wax nga ba daaneel te nuyu woo sa waa cosaan. Ma ne ko c'est pas normal. Di Mam Modou, maa ngi koy ziyaara bu baax. Di nuyu waa Paal, di jiital nuyoo bi ca xalifa ba nga xam ne tey mooy xalifa Paaline, ñaa ngi ko bàyyi Cheikh Fall, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ndokkale. Di nuyu nag sunu xalifa baay di Mansour Fall, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko jox wàcc waayam. Di nuyu taaw xalifa Baay Matar Moustapha Fall, xalifa Baye Mansour Serigne Assane Fall. Di nuyu xalifa Baye Cheikh Fall di Abdoul Aziz. Di nuyu sama xarit Modou, moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. Di nuyu waa Paaleen gi yépp nag, bàyyiwunu kenn, ñu ngi leen di ndokkelewaat bu baax a baax a baax fa tabarkal.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi am na solo. Di nuyu waa Paal gépp, di nuyu waa Tivaouane, parce que sëñ bi sunu kilifa la, sunu xarit la. Kon bu ñuy nuyoo waa dëkkam, ñu ne yoon la ñu nuyu waa dëkk ba, ñu ngi nuyu waa Paal yëpp, di ko si turu Za TV yëpp. Tey nag ñuy waxtaanee sëñ bi point bu am solo, ñu ñëw si wàllum guy, parce que tey débat bi si guy la, parce que daa am benn émission bu ma seetaan, am benn kilifa am lu mu ci wax. Ba mu ci waxee wax ji xaw a lëndëm sama bopp. Ma ni tey naa la seet si pour nga leeral ma wax jooju. Tey balaa ñoo dugg si émission bi à 100%, bëggoon naa nga wax ma lan mooy jëmmi guy.
Waaw, mooy lépp loo gis muy garab, loolu xam-xam la boo xam ne lu ñuy xam la, lu ñuy jàng la, ndax am na noo koy sant nit ñi pour ñu jëfandikoo rek mën nga leen a tëj. Waaw, ndax gis nga sunguf bu jaar yoon, boo ko jëlee wut ko wut wun bu jaar yoon rek, boo ko joxee nit mën na ci ubbeeku, surtout guy. Guy nag li ma ci xam, ma ko doon wax tey duñ fi jóg. Waaw, ndax xam nga tobb mooy garab boobu ngay gis muy sax ci kaw garab. Xam nga bi guy chaque fois ba muy juddu, xam nga tobb guy judduwaale wu ca. Mais da ngay dem ba gis guy gi màgg, nga gis tobb ba di capp ca kaw. Tobb boobu nag moom gis nga am nga noo koy wute, mais avant tout d'abord nag moom balaa ngay def dara ci garab, da nga am jour boo xamante ni ca nga war a ñëw ci garab gi, ak heure ba nga ko war a wut si, ak na nga ko wuti. Loolu yëpp ay sart la. Waaw, loolu yëpp ay sart la. Waaw, pour garab gi mën laa jariñ, faaw nga xam jour bi ak heure bi ak naka nga koy wute.
Macha Allah, macha Allah, loolu noonu yëpp dinañ ci ñëw. Mais tey damaa seetaan émission bi, mu ni nit mën ngaa am alal par rapport ak guy. Tey loolu nan la mën a demee, nit ki am alal ngir jëmmi guy?
Waaw, loolu bari na sëriñ soo xam nit ñoom daanaka dañuy tàndatu rek. Li ñuy wax daanaka teguwul fenn fenn fenn. Mais guy ubbiku bu yaatoo ngi ci. Mais nag ma leen koy jàngal ñi nga xam ne nag xam-xam bu ñuul rek. Ndax man sama lépp dama ciy jiital alxuraan.
Ñi nga xam ne nag xam-xam bu ñuul ñoom laay may secret bii. Waaw, bisub alxamis ngay ñëw, boo ñëwee ci garab gi da ngay jàng fatiha avant tout d'abord. Waaw, avant tout d'abord nga jàng fatiha ne ko naam lay asalaamualeykum wa rahmatullah, yow guy def ko loolu, nuyu nga ko. Waaw, gis naa ku jël ginaar xaw ma ñëw Mara Niass ñëw.
Waaw, loolu dinañ si ñëw parce que Mara Niass boobu moo tax sax tey ma indi émission guy gi, parce que dama see dégg mu wax si ay kàddu yoo xamante ni dafa daw yaram, macha Allah. Parce que nga jël ginaar rey ko si guy, def si say bagage ak yooyu noonu, ak ñun fi nga xamante ni ñun moom la ñu xamee muy baax diine l'islam, tey ngay def yooyu noonu, te loolu xam-xam bu ñuul la. Léegi bu ñu ñëwee foofu damaa dégg mu ni gudd fan, nee na gudd fan tey mën nga ko amee si guy, te Yàlla moo bind doomu aadama, moo xam bis ba muy génn àdduna. Kon nan la ni mën a amee gudd fan si guy?
Waaw, xam nga guy nag moom en général pour nga gis guy gu daanu sax dafay jafe. Guy nag moom da di garab goo xam nit garab gu mën a gudd fan lay doon en général boo koy xool. Mais nag am na yeneen i secret yoo xam ne mën nañ koo ñaane ci noonu nit ñi mag ñi daan ko def, loolu yëpp dana waral gudd fan. Waaye guy li ma la ci mën a xamal ba xamal la ko ci mooy que ni gis naa xam-xam bu ñuul buñ ci wax, mais loola ca tobb ba ca kaw ci nga yéeg ba jot tobb bi nga rend ci ginaar gu xonq coor ci kaw tobb bi.
Parce que moom dañuy foofu noonu da ngay jël ginaar gi nga rey ko si ker gi, boo guy gi fi ker gi ñëwee nga rey fa ginaar gi, gas, boo gasee ba fi sa ba daj benn reen fi sa loxo yem nii nga natt ko nga boole ko ak ginaar gi, loolu ku la si liggéey faatu. Loolu noo ko gisee?
Xam-xam yooyu yëpp xam nga da lu xaw a doy waar la, ndax déggoo li ma ne la heure ba naaj bu tàng sax duñ ci wut garab. Waaw, naaj bu tàng duñ ci wut garab, te heure bi da ciy am solo ak jour bi. Mais nag ci tobb bi laa lay jox loo xamante ni wàllu ubbiku bu am doole la. Kon ni maa ngi doon wax sànq, àggalaguma woon sax, maanaam gis nga ginaar gu xonq boo ko rendee ci kaw tobb bi. Da nga koy bàyyi.
Lan mooy tobb sëñ bi?
Tobb mooy loolu di sax ci kaw guy, mu tamit mel ni genre brin almet, xam nga ko, tey verte day sax ci kaw garab te waa di am doom yi guddi yi nii, loolu mooy tobb guy.
Ah, lu vert li te mel ni genre beneen almet. Ah ah ah, waaw waaw, macha Allah.
Ñi boroom xam-xam yi xam nañ li may wax. Boobu boo ko ci rendee ci kawam, ci ni muy fët-fëtee nii ginaar gi di fët-fëtee, ci ngay wut kii bi, ci ngay wut tobb bi. Gis nga tobb boobu rek, sunguf boobu da nga koy def sunguf, koo ko jox mu ubbeeku. Lu nit di mën di xëccoo, moo xam lu mën di xëccoo ci àddina, moo xam nguur wala mu tëju, lu nit tëju tëju tëju, boo ko ci sangee mu ubbeeku. Te nag yooyu lu nu xam la ak yeneen ak yeneen yoo xam ni buñ ko doon wax duñ fi jóg. Yaa ngi dégg? Mais ñun suñ lépp dañ ciy jiital alxuraan nag. Waaye reenu guy boobu ñuy wax sax daanaka am na ay nopp yoo xamante ni ci wàllu jubóole lay dox. Xamante ni maanaam da nga koy liggéey ñëw ba ci reen bi nga xar ko rof ko ci biir ron bi, ko dara gën a ko am doole. Mais am na xam-xam yoo xam ne daal ci wàllu xam-xam bu jur, man damaa bëgg ñu yee nit ñi ci wàllu alxuraan, jiital leen ci wàllu alxuraan, jiital leen ci diine.
Parce que instant bi ñu toll jamono ji métti na métti goo xamante ni tey neex Yàlla mu am, naqar Yàlla mu am, te sëriñ si si nekk yëpp au plupart dañuy naxe nit ñi, te parce que nit ñi dañoo sonn ba gëm sëriñ si à 100%. Léegi
Waaw, loolu bari na. Man ñi may wax ñëw ni ma dem naa fu ne, sangoo naa lu ne. Gis nga mbaam xuux, mbaam xuux moo dàq sangu ci mala yi.
mbaam xuux sangu.
Waaw, mais xam nga li tax mënul set? Daa xàmmeewul ndox yi muy sangoo. Yaa ngi dégg? Nit ki dana wër fu ne daj.
Sëñ bi delluwaat si loolu li nga wax léegi nii am na solo. Nga ni mbaam xuux.
Man la mbaam xuux moo dàq sangu ci mala yi, mais dafa xàmmewul ndox yi muy sangoo.
Ah.
Xam nga yooyu yëpp nag bokk na ci ngay dem te nit ki xamul da ngay ñëw ci moom mu lay jox ngay sangu rek te mën noo gis dara. Man gis nga sama sangat ku ma ko jox une semaine te mënoo gis ci yow dara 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 dara, maa ngi duñu continuer ñetti fan.
Ah, kon ça veut dire que sëñ bi ñi nga xamante ne tey ñooy dem si yeneen nit ñi di sangu, ñoom ñooy mbaam xuux yi, parce que dañoo xamul fi ñu war a dem pour sangu. Ah.
Déedéet, bul ma dugal nag, néew ma ni mbaam ndax nit kenn du ko mbaam xuux, mais dama ne la mbaam xuux ci boppam.
Ah.
Xam nga mbaam xuux ndox bu mu jot rek te paccax dugg, ndox mu dox rek ne paccax dugg.
Waaw waaw waaw.
Te xam nga nit ki la ngay sangoo war nga koo xam. Yaa ngi dégg?
Waaw, surtout loolu, waaw, surtout loolu.
Chaque fois la ngay jëfandikoo war nga koo xam. Nit ki war ngaa xam lan mooy sa saraxu rawaan, war nga koo mën a xam. Loolu yëpp boo ko xamee yow da ngay yomba ñaanal. Mais su fekkee nag moom daanaka xamoo da ngay telli telli rek, rajax rajax dem, bu subaa nga ni paccax fii, bu subaa ngay fii, bu boobaa mooy waral dem naa fu ne, daj naa lu ne. Waaw, te nag nit ki Sax war naa mën a ñaanal boppam ci bu xamee saraxam. Xaw ma na xam nga li ma waxam déet.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, leeral yi am na solo. Mais tey dañuy ñëw si wàllu mbayre jaay, parce que suñu émission bay passé yaakaar noonu wax nga si ba mu leer. Mais tey damaa déggaat beneen version boo xamante ni si wàllu guy la jógee, parce que nee nañ max bi nga xamante ni tey mooy nekk si guy, ah, boo ko jëlee boole ko ak sankal ak suukar, def ko sunguf ba mu wow, foo ko wis boo jaayee Yàlla def si jàmm.
Waaw, maxu xam nga sama émission bi la passé, ci maxu guy laa la wax ak alxuraan.
Ak alxuraan, waaw.
Yaa ngi dégg, moo xam nga sànq nee naa la damaa jiital sama lépp ci alxuraan. Xam-xam yooyu yëpp xam naa ko, mais man damaa bëgg lépp lu may jox nit muy alxuraan boole ca ak leneen lu muy àndal. Waaw, maxu guy ak sànqal ak baax na lool. Saaru alam nasarax bii rek daanaka dara mënu ko ci bayre. Wax naa ko ci émission bi passé, moo xam loo mën di jaay mu tëw a jar. Alam nasarax rek daanaka dara mënu ko ci boo xamee yoon yi.
Mais tey nag bëggoon naa nga baaxee leen askan wi nga xamante ñoo lay safoo di la suivre, parce que koo wax muy sëñ góor gi, koo wax muy sëñ góor gi, sa tur àgg na foo xamante ni yow tey sa jëm àggu fa. Tey nag bëggoon naa nga jàppale askan wi nga xamante ni ñooy seetaan seen émission Za TV. Tey bëggoon naa nga dimbali leen.
Waaw, dimbali gi ci wàllu ubbeeku. Wax naa ko bi passé, alam nasarax.
Alam
nan ko sax wa saar boobu, bu góor, bu jigéen, bu nguunu ngaana. Bu góor mooy bu nu maas tomb ko. Kon booy jàng saar wi ni nga koy gisee, ak boo xam ne dañ koy tomb, ak boo xam ne kenn du ko tomb, kenn du ko maas. Nga boole kook sungufu béré wérngel ak sungufu daqaar.
Lan mooy béré wérngel?
Béré wérngel mooy sunguf boobu ngay gis day beer, day verte, sunguf la moom ngay boole, nga boole ko parfum bu neex di ko sangoo, da ngay ubbeeku. Alam nasarax képp ku koy liggéey 11 fois nga koy sangoo da ngay ubbeeku, 13 fois da ngay ubbeeku, 21 baax na, 41 baax na, 70 baax na, mooy adatukun, 92 mooy Mohamed baax na, 175 mooy fiddatun, mooy xaalis. Boo koy sangoo da ngay am xaalis. 313 mooy jay siyun, boo koy sangoo wala nga koy werd da ngay ubbeeku. 1000 fois boo ko bindee di ko sangoo wala nga koy werd da ngay am. 1111 mooy daj dëpp gi, boole kook bëre wérngel, boole kook wës wasoor, boole kook fuuf, nga def ci parfum maa ul werd, def ci misk, def ci zaxfaraan di ko sangoo, loo yootu jot ci. Loolu soriwut, loolu soriwut. Nit ñi ñoom ñoo bëgg a sonal seen bopp rek di tës tësi fu ne ñu fay jéggi di fa dem. Boroom am na ñu may woo sax di ma wax ci ay mbiru papier. Saaru lii laa fi xorey sin képp ku
Léegi wàllu papier bi sax bëggoon naa ñu ñëw si. Mais balaa ñëw si papier bi, yéen ñi nga xamante ni yéenay nekk si di suivre seen émission si à travers Za TV, tey sëñ bi li mu wax nii dégg ngeen ko, ku ne mën nga see jàng, parce que bonus la boo xamante ni may na leen ko yéen ñi ngeen xamante ni yéenay seetaan émission bi à chaque fois. Tey bëgg nañoo ñëw bu ñu jëlee si wàllum guy, parce que thème bi guy la, mais faaw ñu jéggi thème bi demaat si beneen màcc. Tey bu ñu ñëwee si wàllum këyit, sëñ bi, tey wàllum këyit lan nga ñu si mën a wax loo xamante ni tey nit ñi dañ si jariñ?
Waaw, daf ma am ñu ma ciy woo ba bitim réew. Mooy la ci secret bu gaaw, boo ko defee am kayit taf-taf. Waaw, bismillahi rahmaani rahim, fa sawfa yu xaasaba xisaaban yasira, nga def ko ndomba, bind ko mi 70 andatu kun, nga def ko ndomba di ko zikkar. Booy dem fooy dem di wuti papier doo fa taxaw benn. 70 lii laa fi xorey sin. Suba ngoon ku koy liggéey, boo demee di wuti kayit loo wuti jot ci. 312 mooy yaa baasitu, képp ku koy liggéey looy wuti di nga ko am, di nga am xaalis, papier du la jafe. Nit ñi ñoom ñoo jafeel seen bopp. Waaw, nit ñi ñoo jafeel seen bopp, mais boo bëggee loo yóotu jot ci, may naa leen secret yooyu, nan ko def.
Mais tey ki nga xamante ni tey munul loolu, tey bu ñëwee si yow pour nga liggéeyal ko, ñaar nga koy liggéeyal pour mu xam ko, moom mi nga xam ne moo ngi seetaan émission bi?
Waaw, ça dépend, ndax bari na ñu nuy woo sax ba fu ne di ñu wax yu ni mel, mais incha Allah moom dañ la ciy jox àpp ci kàttan Yàlla. Buñ ci commencé, yow ci sa bopp dinañ la wax li nga xam moom ngay faral di gis ba laay kii nga gis ko, ndax prince ay nit ki day tëju. Tëju gi mooy li ma la wax, mooy ñàkk a xam saraxam ak boole cet yaramam tilim, yooyu yëpp da ciy joué, mooy waral ngay yóotu loo yóotu mu dëgër, loo yaakaar mu tas, ak cat yi bari, loolu moo koy def. Mu loolu it boo ko xamee ci nit ket ba dindi ko, lu yomb lay doon pour nga ñaanal ko.
Te ñi nga xamante ne dañoo nekk bitim réew, ah, bëgg nomba boobu nga wax léegi nii, tey suñ ko bëggoon Te ñoom fi ñuy nekk sori na Sénégal, nan la ñuy def ba jot si ndombo bi, wala da nga leen koy ñaanal noonu sans ndombo bi?
Am na ñoo xamante ni du ma leen jox ndomba. Waa bitim réew yi ñu bari joxuma leen, du ma leen jox kii. Fi ma toog dañuy am lu ñuy waxtaane rek, ma rëkk la may rëkk. Waaw, ma rëkk la may rëkk. Am na ci ñoo xamante ni mbiru avocat yeeg yooyu, ay mbiru papier la ñu am, la ñuy am kon ci bëgg ko ci avocat yi, seen avocat yi foofu. Mais buñ ci jëflantee rek, ban commencé xam ni ñu ci def ak kii rek, incha allah Yàlla dina ci commencé def tawféex.
Tey ki nga xamante ni caabi da kaa féete ginnaaw, mu bëgg a génn mu tëggu, ban lii nga si am, ban secret nga si am boo xamante ni tey boo ko defaloon Yàlla dina dogal mu génn fa mu nekk?
Lakk jeexalu ko. Am na secret bu naan la maxana jaxadin, ab tur rawaan la. La maxana jaxadin. Mais nag paren saa yi nit ñi dañuy juum ci secret yi, ndax secret boobu da di rawaan boo xam ni dafa am ay doom yu nekk ci la maxana jaxadin. Da nga gis nit danaan la damay gis yu bari, moo tax TikTok bi li mu yàq bari na. Da ngay gis yu bari ñu indil la kii bi rek, ndey ji noona rek nii la boo ko defee nangam ak nangam. Ah, moo tax nit ñi di ko liggéey duñ gis dara. La maxana jaxadin dafa am ay doom yoo xam ne ñi ngi ci biir, yoo xam ne ñi ngi génne ci moom. Di lax tey tiilun, max tey tiilun, jax tey tiilun, xax tey tiilun, nax tey tiilun, yooyu yëpp ci biir la maxana jaxadin la nu nekk.
Waaw, mais tey ki nga xamante ni yow tey dafa rey nit, Yàlla nañu Yàlla baal si kàddu gi, parce que jamono yi ñu toll dañ kaa gis dafay bari trop trop trop. Di masaw ñi nga xamante ni ñëpp Yàlla dogal na ñu am si cas boobu noonu, di leen baalu àq bu baax a baax a baax, di xam ne Sénégal jamono ji dafa tëradi, parce que léegi agression bi bari na, rey bi bari na, def lu ñaaw li bari na, di baalu ñëpp nag. Léegi bu ñëwee foofu, ki nga xamante ni tey dafa rey nit, ah, ñu war kaa tëj 10 ans, yow tey loolu boo ko ñaanalee ñaata at lañ ko war a tëj wala kenn du ko tëj?
Waaw, loolu yëpp nag ñàkk a dellu ci Yàlla, ndax maa ngi koy wax sama émission bi passé. Rayante beeg loolu yëpp ñàkk a dellu ci Yàlla la. Ndax wax naa nit ñi ñu fonkaat Alxuraan, gën a fonk seenu cell. Buñ ko defee rek lu ñu yootu jot ko, moo gën ñu nekk fii déng déng di bëgg a dee. Waaw, loolu yëpp mooy ci ki nekk ci kaso bi rek. Kooku am na yeneen secret yuñ ci mën a liggéey ba Yàlla defal ko ci tawféex, ndax gis nañ ci yeneen yoo xam ne yu ni fay ay coow la def ci ba di ci am ndam bari na. Waaw, yooyu liñ ci liggéey Yàlla dañ ci defal ndam bari na. Waaw, mais daal di delloo nit ñi ci Yàlla. Te ñu maytu, ndax xam nga jël paaka jam ko nit mu faatu, loolu day na waar. Te Yàlla am na aaya bu mu wax ci suratul maida: an nafsa bil nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni wa siina bi siina wa juruxal xisaas fa ma tasaddaxa bi. Loolu Yàllaa ko wax. Waaw, ku faat bakkan nan la faat. Kon nag yaakaar naa ni loolu yëpp ñàkk gunu delloo sunu réew ci wàllu diine moo nu waral lépp. Waaw, ndax Yàlla ne wa anihkum baynahum bi ma anzala laahu, nee na na ngeen di atte woo ci li ma wàcce, mooy Alxuraanul karim. Kon suñu lépp nañ ko tegaat ci diine. Ñàkk gunu ñàkk diine moo waral li ñuy dal di ñu dal. Réew mi kenn xamatul li réew mi di nuru. Rayante beeg, ah, moo taxit tappala yi bari na. Yooyu yëpp nag ñàkk a dellu ci Yàlla moo waral loolu. Bu ko defee ak sëriñ si, surtout nag ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi di damm secret yi di ko jox nit ñi, ñu koy werd di gaañ nit ñi, nañu baloolu. Waaw, da ngay gis koo xam ne dañuy ñëw jël benn secret, ah, secret ni la boo ko defee nii nangam ak nangam, du la doo ca gis caabi. Ah, du loolu lépp loo gis dafay am caabi. Yaakaar naa kër boo fay dugg ci bunt bi ngay aw, am déet?
Waaw, lu leer.
Ci porte bi ngay aw.
Lu leer.
Kon nanu bàyyi loolu di joxe secret yoo xam ne naan boo ko werdee nangam ak nangam, te doo joxe caabi bi, doo joxe sarax, doo joxe dara, di gën a tëj nit ñi, di gën a lor doomu aadama yi. Nañu bàyyi loolu. Bari na, moo tax TikTok bi dafa yàqu. Président da nga koy xool gis sëriñ si, mais da ngay waaru, la Yàlla xam doy na.
Macha allah, macha allah, kaddu yi am na solo, am na solo trop trop trop. Di kontaanaat bu baax a baax si invité bi nga xamante ni tey invité naa ko. Mais ki nga xamante ni tey dafa yor ay juram, yor géttam, di produit ay xaram, tey benn taskatu yaakaar, benn sàcc jaar fa, sàcc ay bagage am, tey kooku nan nga ko mën a dimbalee loo xamante ni tey mun naa am géttam te kenn du fa jaar?
Loolu yëpp am na, maanaam am na looy liggéey ci sa kër sox ko fa. Bu lay gétt la, am nga looy liggéey ci gétt ba sox ko fa, incha allah sa matériel yooyu nga fa bàyyi, moo xam jur la, moo xam lu mën a doon, kenn du ko sàcc ci àddina.
Parce que dañoo jëm si wàllum si waajal tabaski, dañoo jëm si waajal tabaski, te instant bi gars yi jug nañu, mbokk yi Za TV yi jug nañu, mbokki Mbacke Za yi ñi nga xamante ni ñoom guddi rek lay dox jug nañu. Tey ñi nga xamante ni tey ñoo yor seen i jur, nga dimbali leen rek, waxal leen loo xamante ne tey ñoom bu ñu ko déggee dinañ ñëw seet si la, nga jàppale leen si loolu, parce que affaire yi bari na trop.
Loolu mittiwul. Mittiwul, am na yuñ ci liggéey rek, incha allah jox la ko nga sox ko foofu. Boo ko fa defee moom, Yàllaa lay sàmmal bagage yooyu. Moo xam la fa mën a teg.
Loolu méttiwul, Yàlla la koy sàmmal.
Incha Allah.
Loolu méttiwul, du lu diis daal.
Incha Allah.
Incha Allah.
Léegi ñu ñëw si wàllum li nga xamante ni mooy feebar bi nga xamante ni lëmbee na réew mi, muy wàllum hémorroïde. Hémorroïde sonal na nit ñi, ñëpp a amee hémorroïde. Saa waa ji toog Mbàkke, xam nga moom laa gën a yab, moom daa hémorroïde ba sonn, mënu sax toog normal. Wàllum hémorroïde tey bëggoon nañu nga xool nga dimbali si nit ñi, parce que ñi ci wax bari na trop. Gaa yi nekk TikTok bi, hémorroïde da ngay faj lii, da ngay def lii, ñii naan lii, ñii naan lee, te wax yi bokkul.
Hémorroïde moom du ma ci moroomub sëriñ, loolu moom wóor na ma, ndax sama hémorroïde bu lay picc la, picc bi génn. Yaa ngi dégg, am na lu ma lay jox premier jour bi nga ko ciy def, premier jour bi nga ko ciy def, ngay sentir ni yow laal nga garab goo musta laal. Bu lee ballottement air yi la, mooy biy def ci biir di gonfler biir yi, sa biir bi di góor-góorri. Am na lu ma lay jox moom it nga koy ndékkee, digg kaasu café nga xóoyal ko naan. Yàlla xam na ni da nga koy tuur ndox di ko deñ ba mu jeex. Bu lee ballottement yi la day deñ, bu lee picc bi la une semaine mu rey ko, da koy génne ba picc bi génn mu rey ko.
Ah, loolu leer
Moo tax man du ma ci moroom hémorroïde ñi ma ci traité, dama la sama numéro ngi nanu wootee.
Ku doon laajte Faly Ngoye ngi, maa ko mën, kenn du ko wax, mais ku ne xam nga ku la mën da nga ko dul nangu. Yaakaar naa ne waajaa ngi nii. Tey bëggoon naa ñi nga xamante ne ñooy seetaan émission bi nga jox leen seen numéro, tey ñu mën a woote si numéro boobu pour jot la.
Waaw, numéro bi 78 la, 242 24 91. Même jaaro bi. Jaaro bi.
Non, jaaro moom dinañ si ñëw ba jaaro moom am na lu ma si xam moom, jaaro moom dinañ si ñëw. Mais ñi nga xamante ni yéen soxla numéro bi, boo leen xoolee sama réalisateur dina bind foofu numéro bi suuf, ngeen jël ko, ngeen woote faj seen aajo si lu yomb, lu gaaw. Waajaa ngi nii, bu ko kenn laam-laame. Ñëw si wàllum jaaro bi, parce que jaaro bi moom ngi tëj dëkk bi instant moom, jaaro baa ngi tëj dëkk bi. Te bëggoon na ñëw si wàllum jaaro bi, nga wax ñu bu baax a baax a baax jaaro bi lan moo ko tax a jóg.
Waaw, jaaro bi nag moom li ko gën a tax a jóg ci wàllu ubbeeku, moo tax dama koy liggéey, liggéey ko sa tur ak sa tur ak sa sant ak sa turu papa ak sa turu yaay. Defal la ci càngat limbaat di ko werd. Waaw, di ko werd moom jaaro bi ñàkk ko am wóorut.
Waaw, wóorul.
Ndax jaaro bi dafa jóge ci kilifa gu mag. Kilifa gi defal na ci tarbiya ba pare jox na ci ndigal, ñaanal na ci jaaro bi. Moo tax ma xam jaaro bi, xam goo xam ni yëmuma ci kenn, du ma ci moroomu kenn. Waaw, ndax boo xamee li nga yor, man li nga yor la neexee ngeen, du ma ci moroomu kenn.
Waaw, lu leer.
Waaw, tamit def gis def gis lay doon. Waaw, jaaro bi moom am na ñu koy commande ba bitim réew sax. Waaw, ak kii bi même kàttan gi.
Waaw, mais jaaro bi tey bëggoon naa ñu ñëw si jaaro bi. Jaaro bi yow ñaata nga koy defaree? Ak jaaro benn façon la wala ñaari façon la wala ñetti façon la? Parce que nit ñi ñoom dañuy bëggul ku leen leer à 100%.
Waaw, jaaro bi nag ñaari façon la. Dafa am bu ndaw, am bu mag. Am na boo xamante ni sa tur ak sa sant laa koy liggéey, donte ko doole yemut. Am boo xam ni sa tur ak sa sant ak sa turu papa ak sa turu yaay laa koy liggéey. Mais boobu it yi muy àndal yëpp ni ñu koy liggéey dafa métti. Boobu maa ngi koy liggéey 45 000, jaaro bu mag bi.
Jaaro bu mag bi yéen a ko dégg, jaaro bu mag bi 45 000 francs. Yaakaar naa ne sama réalisateur dina bind foofu prix bi si suufa suuf.
Jaaro bu ndaw bi ñu ngi koy liggéeyee 25 000 francs, ñu ngi koy liggéeyee 25 000 francs. Waaye incha Allah ku ko am ak sangat bi muy àndal moom, fa dëgg Yàlla, sant Yàlla daal.
Kon kii mooy ndimbal njaboot, parce que ku nekk ak la nga yor rek, boo ñëwee fii mu faj la. Jaaro mag bi mu ngi koy liggéeyee 45 000 francs, jaaro bu ndaw bi mu ngi koy liggéeyee 25 000 francs. Loolu ku dul dimbal doomu aadama doo ko mën. Si wàllum social da siy dox, parce que man li may wax nii man xam naa dara, gars yi may àndal di liggéey xam nañ ci dara. Tey ñu ñëw si wàllum sëy, parce que jamono yu bari sëy yaa ngi tas ndax néew kàttan. Wàllum néew kàttan tey bëggoon nañu nga jox ñu si secret boo xamante ñun marié yi ñu mën kaa fagaru balaa affaire di ñëw.
Waaw, da am ñu ma ciy woo sax ndeysaan. Man ni maanaam dañuy foye seeni awra. Loolu xam nga lu koy waral? Benn rab kii rawaan bu bon moo koy def, rab bu bon moo koy def nit. Moo tax dañuy foye seen awra.
Doguma la, Yàlla bu la dee dog. Li nga wax nii daa am firnde bu leer nañ bu ma si am, parce que fan yee passé am na koo xamante ni woo na ma pour ñëw si yow, feebar boobu moo ko jot. Kon nit ki lu muy wax rek bu nekkul lu dëgg si moom rek, ku dee ak sa bàmmeel. Li may wax nii dama kaa fekkee gis ko, nit am feebar boobu woo ma ne ma kat damaa soxla sëñ bi, te ba nga koy wax émission mooy suñu émission ba njëkk a def, yaakaar naa ñëw na wala ñëwul.
Dëgg la, waaw, mais yooyu yëpp am na ay bagages yu ñu la ciy liggéeyal, nga koy utiliser, ndax loolu rab bu bon moo koy def. Am na ay ndomba yu ñu la ciy liggéeyal tamit, am yu ñu lay jox boo ko utiliser rek incha Allah Yàlla na la dimbali ci loolu.
Ndax loolu bu yàggee mooy waral néew kàttan. Am na ñoo xam ne daanaka 2 minute mënuñ koo joteeg seen soxna, te loolu musiba la. Yaa ngi dégg? Moo tax it yooyu yëpp rab bu bon moo koy def. Te loolu am nañ ci ay kii yu ko mën a saafara. Beneen bi ci des it am nan gàllaaju kàttan mi ngi fi, moom la Yàlla xam doy na. Mais loolu it ku mu dalit dañ lay alerter nga góorgóorlu it fexee am soxna. Ndax bu yàggeet moo lay jural tële, ndax tële nekkul ci kii rek ña boo demee ba mënu séq ak sa soxna 2 minute, loolu yëpp ci tële lay dox. Waaw, day dox ci tële, ndax fooye sa awra dina ko joxe, même hémorroïde beeg siti beeg yooyu yëpp da koy joxe. Leeraloon naa ko, mais daal yooyu yëpp am nañ ay kii yoo xam ne incha Allah mën nañ ko cee saafara ba Yàlla def ci sutura. Kàttan bi nag moom duma ko jox ko amul soxna. Déedéet.
Yaakaar naa li ñu cëralee woon si waxtu bariwul. Sama réalisateur naa ko ñaan mu mayel ma si 3 minutes, dimbali ma yokk ma si 3 minutes, parce que waxtaan bi dafa am solo. Tey waxtaan bi dama seen concentré bu baax a baax a baax a baax. Sëñ bi, tey ñëw si wàllum aar bi. Aar bi li ñu dese si waxtu nag bariwul, 3 minutes moo ñu dese. Ñëw si wàllum aar bi. Tey aar bi bëri na coow, aar bi bëri na wax, ku ne naa maa fi ne. Mais tey ki nga xamante ne artiste la, bëgg ñu dégg ko fu sore sore sore, loo koy wax?
Waaw, ñu maytu xam jamono dafa tëradi, gën a wut kaaraange, gën a taxawaat seen bopp, ndax nit ñaa ngi sàkku bayre nag chaque jour te jiitaluñ ci kaaraange. Ñu jiital ci kaaraange. Waaw, ma leen di may nag bayre bu yéeme. Maa leen koy may pour ñu koy seetaan ñu jël. Yuhibbunahum ka hubbillah walazina amanu asadu hubbalillah. 55 nga koy bind, mooy tolloog tur Yàlla bu naan yaa mujibu. Boo paree nga teg ci wa alqaytu alayka mahabbatan minni 55 fois mujibu. Boo paree nga teg ci yaawu Duudu 55 fois mujibu. Boo paree nga def ci xal, def ci parfum misk, def ci sungufu wës-wësoor nga koy sangoo. Maa la wax loolu, foo nekk ñu mbamb la, may naa ko.
Macha Allah, ñi ngeen xamante ni yéenay yëngu si wàllum aar bi, bëgg tur, bëgg ku leen xam te kenn xamagu leen, jël leen loolu, yéen la ko may. Sëñ bi, tey looy tàggatoo?
Ah, di nuyuwaat ñëpp, surtout waa Za TV nga xam ne bañu lu ma leen dara, ndax ñoom ñoo jël seen bopp boole ma ni ma ah, télé bi sa télé la, yaa ko moom. Kon kooku mënoo koo bañal dara. Kon ñoom ñooy sama première njaboot, waa Za TV. Di ziyaarewaat sama waa dëkk gi yëpp, di waa Paalu Pire, di leen ndokkeelewaat bu baax. Di ziyaara sama daara di waa Mosda Jar, di nuyu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Wade, sama baay ndeysaan. Ziyaara bi paase rek mu doon def. Ndeysaan, sëñ bi gën na ma ñaanal, gën maa xamal ni mook sama baay la woon, ndax bi ma amee 6 at la ma ko góor gi jox. Ak yu baree baree bari yoo xam ne du luñ mën a wax. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di ziyaarawaat doomam Mouhamadul Muradullahi Waat, di ko ziyaarawaat bu baax, di ko ndokkeel, di nuyu sunu yaay jafa ne di yaaxaar, ñu ngi koy ziyaara. Di nuyu sama wayjuru bopp, sama yaay, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di nuyu sama tante yi ne foofu yëpp, tànn nogay di sama di kenn ci man moom it. Di nuyu mère Touba Diop ak waa kër ga yëpp. Di nuyu njabootu Mbay Donda Fall gi. Njabootu Mbay Donda Fall nag, su ma ko waxee dama ciy jiital Ba Assane mi nga xam ne tey moo ko wuutu foofu, di ko ziyaarawaat bu baax, di nuyu njabootam gi yëpp nag. Waaw, di nuyu nag sama seexandoo bopp, ñu naan ko Maxtaar, ndax tey jii Maxtaar Fall moom la sama baay, ñun ñaar daanaka ñun la góor gi jëlandoo jox nu Serigne Cheikh Ahmadi Tidiane Wade. Mu nekk ku ma bëgg, waaw, bëgg na ma lool, xam naa ci dara. Kon maa ngi koy ziyaarawaat bu baax, di ko ndokkeele, te xam ne xam-xam loolu bëgguma koon di leeral, lu ma dond la. Lii dama ko wëri, lii dañ ma koy dee. Xam-xam lu ma dond la, lii dañ ma koy dee. Waaw, ma am ko, awma ci sikki sàkk, moo tax awma lu may tiit. Moo tax nag may alerter ñu bari pour ñu dal, nañu dal. Waaw, te nag di ñaan Yàlla, Yàlla gën noo mën a may kàttan ba ñu gën a mën a toog di ko mën a tudd ci turam yu sell yi.
Macha Allah.
Yal na nu Yàlla may kàttan googu.
Amiin, amiin.
Lottu na nag ci di ko tudd.
Amiin.
Waaye moom la ñuy ñaan mu may nu doole ju nu mën a toog di ko tudd ci turam yi.
Amiin, amiin, amiin.
Di ziyaarawaat ñëpp.
Amiin.
Bu ma liimee rek damay jeexal. Waa Ndakaaru gi yëpp ñi niy woo fu ne di rafetlu émission bi. Am na sama góor gu nekk ba ndeysaan, chaque jour mu woo ma. Ma nga ba côté Daaru Salaam.
Émission yi la seetaan rek topp nu moom it ndeysaan. Kon daal ñi ngi ñaanal ñëpp la rek nga xam ne xel day fatu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha allah, macha allah, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di nuyu ñi nga xamante ni yéen a safoo di suivre seen émission. Tey jii ñoo ngi dalaloon sëñ góor gi, yaakaar naa ne kàddu yi leer na nañ nañ, li mu leen wax dégg ngeen ko. Di nuyu sama cameraman bu ñaawul bi nga xamante ni chaque jour dama koy tooñ, kooku mooy Mbacke Za, sama xarit. Di nuyu équipe bi yëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah rabbi. Bala maa tëj nag dinaa nuyu sama soxna sëñ bi, soxna si naa ko indi fan yi incha allah, nga ñaanal ko, yaayu Moustapha, yaayu Souleymane, aw buuru këram, yow rek 1 ba 4 yow la, macha allah.